Ñu ngi nuyu journalistes yi ci turu président Khadim ak bureau bi yëpp ak mboolem membre yi, nuyu commerçant yi nga xam ne ñu ngi ci salle bi, ñëw ànd ak ñun ci li nga xam ne ñoo ko bokk di ko xeex, ak képp koo xam ne rek ñëw nga fekke si suñu bis bi. Mbir yi nag dafa àgg foo xam ne jot na sëkk ak barke. Ñun ñi nga xam ne ñoo nekkee ci wàllu li nga xam ne mooy koom, te bu ñuy wax tey Sénégal, bu doon dañ naan day daw vitesse 100, jàpp naa 90 ñun la. Ah, ñoo xam ne nag taxawaay bu mel noonu lañ am ci économie, waruñoo toog rek ne yàcc na yasar, lu ñëw rek ñu encaissé. Wallahi, ni ko maam Thierno waxee, buñ toogoon fii suba ba guddi di lim jafe-jafe yi nga xam ne moom lañ dund, duñ fi jógee. Waaye li ci métti mooy, mbokk yi, li gën a doy waar mooy ni jafe-jafe yi li ci gën a bëri ay nit ñi dëkku ci Sénégal ñoo ñu koy teg. Waaye li ci gën a métti mooy amul benn autorité bu nekkul au courant te benn solution bi. Dégg ngeen ñi fi jaar yi wax. Bu ñu jëlee visa, ndax balaa ngaa wuti conteneur, wuti marchandise, da ngay am visa génn dëkk. Ñun ñëpp ñoo bokk yëpp jafe-jafe yi nga xam ne commerçant yi, opérateur économique yi ñu koy daj tey ci am visa pour dem ci, muy Chine, muy France, muy Turquie, muy bépp dëkk boo xam ne rek Sénégal na jógee fii Sénégal dem wuti foofu marchandise. Li ñu lay laaj ci xaalis bari na, dañ lay dàq, doo xam benn motif lañ la dàqee, duñ la delloo sa xaalis. Loolu ay milliards. Wallahi, li ëpp ci ñoom ambassade yooyu, seen fonds de roulement ci Sénégal yi lañ koy jëlee. Seen i bal, seen i employé sax mën nañ koo jëlee ci Sénégal yi nga xam ne ñu ngi sàcc seen xaalis guddeeg bëccëg, au vu au su de toutes les autorités de ce pays. Loolu nag la ACIS wax ni il faut que ñu dàkkal ko. Nañu respecté Sénégalais yi, nañu taxaw seen wet. Koo xam ne boo jëlee passeport fekk ci tampon yu lu jeex ci voyage dem ñëw, vraiment am na beneen jot bu lu nekk di taxawal, nga di ko tardeel ci ay këyit yoo xam ne tegoo ko fenn, di ko laaj xaalis bari boo xam ne tegoo ko fenn. Loolu day jàpp dafa war a jeex. Xalaat nañ nag ni état dafa war a jël responsabilité, def réciprocité. Ñi nga xam ne dañoo nekk ci dëkk bii di ay ambassade di sonal nit ñi, te ñoom bu ñu ñëw ci réew mi dara duñ ko def, benn coono duñ ko am, duñu am sax visa. Ñooñu buñ mënte respecté Sénégal yi, dañ leen exiger visa comme ni ñuy exiger visa bu ñuy ñëw suñu réew. Rek waaye dimbale ñu ci loolu. Wax nañ fi waxi port du jeex. Dañ ne tey Sénégalais yi bu ñu sonnee jéggi jafe bokk na ci en grande partie le port autonome de Dakar. Comme ni ko Mbaye waxee, ñu ngi woo état sénégalais mu organiser ay assises ci port autonome de Dakar. Gaje ga dégg ngeen di wax surfacturation boo xam ne bu ñu ko doon xool tey ay milliards la par année. Te li ci métti mooy benn dërëm du franc trésor public. Loolu ci gën a métti ci ay surestarie, ay magasinage. Waaye xool leen kan moo amul fa ay retard conteneur 4 mois, 3 mois, 5 mois. Nga am marchandise su màggal, màggal passé mu soog a ñëw, kañ nga koy jaay? Nga am marchandise su korité, korité passé mu soog a ñëw. Nga am marchandise su tabaski, noonu nga koy toppee. Te kat waxuma la dédommagé la, waaye massa sax duñ la ko wax. Te yow benn seconde mënuñ la ko may ci port, ñu teg ko fa. Concurrence étrangère déloyale. Jàpp naa ne képp ku toog fii ci place bi nekk commerçant, sa dépôt ngi fees dell, sa magasin ngi fees dell, mënoo jaay. Lu ko waral? Koy jaay 10, waa ji di jaayee 5. Waxuñ bu kenn ñëw, waaye commerce dañ koy réguler, dañ koy normer. Kii jaay gros na jaay gros, kii jaay demi gros na jaay demi gros, ainsi de suite. Mais mënoo nekk sur toute la chaîne de production. Nii ma gisee nii, su continuer nii, Ñun moom dañuy génne ci chaîne de distribution bi. Te jàpp naa bu ñu demee ba bàyyi commerce bi étranger, Sénégal dana dund lu mos a dund. Kon daal ñu ngi woo ñëpp. Lii nag, mbokk yi, ay wax la, faw ñu njëkkee ci ay wax yëgal à qui de droit, mais dafa am loo xam ne taxawaay bi da moo des. Gis nga waxambaane, nee nañ ko bukki dab ci yoon bi doxin bi la. Munoo nekk ci am réew, représenté li nga représenté ci économie bi, te yow ceece wa dara. Kon yow sa bopp, yow yaa war a xoolaat sa bopp. Wasalaam.